10 zone la yoo xam ne diggante Dakar, Mbour ak Saint-Louis, yoo xam ne fileeg 3 weer kenn amul sañ-sañu tabax fa. Muy dogal boo xam ne waa BTP bi ñu ciy liggéey, ñoom métitlu nañ ko bu baax a baax. Mu ne day mel ni populisme la, maanaam décision boo xam ne daanaka ngir gis leen ma la moo tax kilifa yi jël ko. Muy loo xam ne lu toll ci ay junni junni borom kër dinañ ci ñàkk seen liggéey, maanaam dem chômage. Te li gënoon nekk urgence, nee nañ, mooy nguur gi fexe ba ñu fay ñi yëngu ci wàllum BTP 300 milliards bor yoo xam ne état bi moo leen ko yoral. Ñu teewlu Jaraaf Alassane Ndao, di secrétaire général national bu syndicat des travailleurs de la construction et du bâtiment et des travaux publics, ci jokkoom sànq téléphone ak Abdourahmane Diallo.
Fi ñu doon xaar autorité mooy ñëw régler problème yooyu, maintenir les emplois, mais du ñëw naan dañuy arrêter ay lotissement. Lotissement yooyu sont des lotissements yoo xam ne nii ay bëri ay TF la. Ñi ci nekk di liggéey, ñooñu, ils n'ont rien fait, ils n'ont fait que exécuter leur devoir citoyen, liggéey yóbbu sa kër. Tey bu ñëwee ñu ne lotissement yooyu yëpp dañ leen di arrêté, combien de milliers de travailleurs yi nekkoon secteur BTP ñooy dem taxaw? Parce que chef d'entreprise wala entrepreneur bu leen jëloon ci chantier yooyu, tey da nga leen di arrêté, mettre leen en chômage technique, da leen di fay moitié, ou bien am na ñu bëri ñoo xam sax dañ leen def arrêt pur et simple. Donc loolu nekk na loolu beneen conséquence boo xam ne day ñëw. Ñun fi ñu doon xaar état bu bees bi ak ñi ko séq mooy nañ ñëw régler problème secteur bâtiment, travaux publics, secteur BTP. Tey ñëpp xam nañ ne entreprise yi gën a mag ci réew mi, boo demee tey ñu ngay licencier, ñu ngay mettre en arrêt, parce que tout simplement xaalis bi nga xam ne ni moom la ñuy wax dette intérieure bi leen état yoral toll ni ci plus de 300 milliards. Yooyu nag bu amee, ñooñu déjà ñu ngi arrêté, entreprise bëri ñu ngi arrêté. Tey père de famille nga ñëw arrêté ko, dootul fay ndox, dootul fay courant, dootul joxe dépense, ah bu nekkoon ci dëkk ba dootul yónnee. Loolu yokk naa musiba naa la. Ñun liñ doon yaakaar ci ñoom du ñëw di arrêté ay chantier, mais ñëw créer de l'emploi. Mais li ñuy def nii mooy toroxalaat ñi nga xam ne nii ñooy liggéeykat yi nga nekk, nga xam ne secteur bâtiment et travaux publics. Yaakaar naa mun nañ càmbar li ñuy càmbar te bañ a arrêté chantier yi. Pour man, c'est tout juste de la publicité, c'est du populisme, et fi mu toll nii fi ñu leen di xaar, c'est pas du populisme.
Jaraaf Alassane Ndao, secrétaire général national bu syndicat des travailleurs de la construction, doon addu ci téléphone Abdourahmane Diallo. État bi dàqul dakkal contrat d'exploitation yu autoroute bu Sénégal, ndax li nga xamee ne mooy ay manquement, maanaam li ñu leen ko joxe woon, ñi ko yor jamono ji matewuñ ko, di ay kaddu yoo xam ne directeur général bu autoroute du Sénégal moom moo ko xamle lenn ci waxtaan lum sekk ak Macoumba Bey, docteur Ibrahima Sall.
Section bi nga xam ne nag CGA moo koy suivre, section la boo xam ne état moo ko construire, état moo jël rek CGA jox ko ko ne ko exploitel ma. Donc boobu tamit dinañ ko saytu. Buñ ci gisee nag ay loo xam ne aussi ay rëq-rëq la, dinañ ko jubbanti. Bu dee mënuñu ko jubbanti wala nekk na ci situation boo xam ne kenn mënatu ko jubbanti, bu boobaa l'État est libre de rompre le contrat. Muy contrat concession bi nag comme contrat régie bi, état bi à tout moment de façon unilatérale mën na ñëw résilier contrat bi pour cause d'intérêt général. Dafa am ay indicateurs de performance yoo xam ne dafa nekk ci contrat yoo xam ne ñoom dañ ko signé déjà. Indicateur de performance yooyu la ñuy vérifier est-ce que respecté nañ ko. Xam ne jox naa la fi ay exemple yoo xam ne ay compte performance la yoo xam ne ñu ngi koy observer ci autoroute bi. Donc yooyu noonu yëpp dañ koy vérifier. Bu dee ay pénalité daf ci war, dañuy appliquer pénalité yi, état récupérer ko. Bu dee loo xam ne jaar na yoon, ñu bàyyi ko noonu, continuer ak ñoom exploitation yi.
Docteur Ibrahima Sall di directeur général bu autoroute du Sénégal mooy doon ganu xibaar yi ci rajo Futurs Médias. Waxtaan wu yaa ci njeexitalu xibaar yi ak Makumba Bey lay doon. Cheikh Tidiane Ndiaye di njiit lu yees bu Air Sénégal, moom nag liñ ko sas rëy na lool, ndax compagnie la boo xam ne jamono ji bariwul ay avion, ñett dong ñoom ñoo ci mën a daw, muy waral nag retard yu bari yi nga xam ne ñoo ngi koy nemmeeku ci diggante vol yi nga xam ne kon ñoo jëm Paris ak New York fan yi ñu weesu. Bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango bi nekk L'Observateur te xam-xamam màcc ci wàllu wi nu mel, Mamadou Seck, moo ngi xam ne kon moom Cheikh Tidiane Ndiaye kenn la koo xam ne miin na bu baax a baax secteur bi te mun na fexe ba yëkkatiwaat bu baax a baax Air Sénégal. Ñu teewlu ki nga xamee ne kon mooy suñu naataango Mamadou Seck bu L'Observateur ci waxtaanam ak Macoumba Bey.
Compagnie bi am na directeur bu bees muy Cheikh Tidiane Ndiaye. Fekk na fi nag ci ay jafe-jafe, parce que biñ koy fal fekk na compagnie bi toll ci ay jafe-jafe, ndax avion yu mag yi nga xam ne moom lañ yoroon te ñu daan dem France, benn bi di dem New York, ñaar yooyu taxaw nan. Benn bi dafa am problème bu ci am, problème mu yoon bu ci am, mi ngi ci aéroport bu Blaise Diagne bu Dakar ñu gaare. Beneen avion bi tam dafa panne, mi ngi en AOG. Léegi fi mu ne nii, pour def Vol yooyu, Air Sénégal dafay louer avion pour mën a dem yóbbu yenn passagers yi Paris. Même bu New York bi sax, 2 fan yi presque amul avion pour mën a yóbbu gan ñi foofu. Teg ci tamit amoon na yeneen ñaari avion yu ndaw yu daan def li naan domestique, mooy yi daan dem Cap Skirring, dem Ziguinchor. Ñaar yooyu tamit newuñu fi parce que benn bi panne, mi ngi Mauritanie taxaw, yàgg na fa. Beneen bi dañu ko loué Cap Vert. Donc fi mu ne nii, Air Sénégal mën naa ni ñetti avion ñoo fi nekk yuy daw. Loolu boo ko xoolee ak réseau bi compagnie bi yëpp am, mooy wane que ni compagnie mi ngi ci ay jafe-jafe.
Ndax directeur général bu bees bi, Cheikh Tidiane Ndiaye, yaakaar mën naa am ci moom?
Bon, Cheikh Tidiane Ndiaye du ku bees ci compagnie aérienne, parce que Cheikh Tidiane Ndiaye moo nekkoon directeur marketing bu Asie. Asie mooy compagnie bi nga xamante ni moo fi nekkoon du Air Sénégal International. Xaj na moom bu ñëwee, nit la koo xam ne mi ngi ci dans l'aviation d'affaires, dina am yomb yomb yoo xam dina ko mën a def ba dawal compagnie bi, ndax dina am moom ay pexe yu mën a def xaj na ba indi ay avion. Moom moo créé woon la compagnie bi naan Kamali bi nekkoon Mali, moo ko defoon. Moo monté woon aussi Air Burkina, moo monté woon également aussi Air Côte d'Ivoire. D'ailleurs ci ay pexeem sax, moom dafa bëggoon a créer ce qu'on appelle une Star Alliance entre ces trois compagnies là, Air Mali, Air Burkina, Air Côte d'Ivoire. Loolu bu ko defoon sax doon na daaneel compagnie bi nga xamante mooy Sénégal Airlines.
Mamadou Seck, suñu naataango journaliste bu quotidien L'Observateur, wax ci këru liggéeyukaay beneen bu ami jafe-jafe muy Première Bet. Foofee nag li fay liggéeyee ñoom jamono ji di yëglu bu baax a baax, ndax nee nañ bi kër gi amee jafe-jafe ba léegi am na ñoo xam ne kon ñoo ngi leen di dàq, waaye amul benn indemnité de licenciement boo xam ne tegu na ca, te ñi gën a bari ci ñoom ay agent prestataire lañ te kenn waxul ci ñoom dara. D'ailleurs sax am na ndaje boo xam ne ñoo ngi koy waajal ak inspection du travail. Bu fekkee nag amul benn solution ci seen jafe-jafe, dàqu ñu gën a dëgëral seen xeex bu baax a baax. Abdoulaye Cissé, agent prestataire bu Premier Bet, ñu teewlu ko ak Ndongo Ka.
Commencé gis ay manager ñuy jàpp ne ñoom ñoo am CDI, ñu commencé gis ay virement, ñi ay 200 000, ñi ay 300 000, te amul benn prestataire boo xam ne recevoir na daal. Moo tax affaire bi yéem ñu, ñu ne way lii lu mën a demee, te pourtant nekkul loolu la ñu patron bi waxoon. Ku nekk vérifier mais gisoo dara. Léegi nag ñii ñoo am, ñii amul.
Donc virement yooyu mooy indemnisation yi pour licenciement bi, te ñi am CDI kese ñoo ko daal dee am, te daanaka ñoom seen lim bëriwul.
Seen lim bariwul, dafa représenté rek si juste benn 25%. Amul kenn ku la mën a wax ni nangam ba man maa ngi nii kenn di wax ak yow nii mu recevoir ma dara.
Léegi altine am ngeen ndaje ak inspecteur du travail.
Waaw, def nañu daal, envoyé nañu daal benn message boo xam ne venant daal de notre syndicat, ñu ne obtenir na la benn réunion boo xam ne au niveau du CNTS. Dama xamul na ndax inspecteur bi mooy ñëw ou pas, mais en tout cas daal dañ ne ça fait partie de l'inspection du travail. Léegi nag nous les prestataires nag ñun la gën a concerné, parce que ñële konte ñoom jàpp nañ ni ñoom jot nañ li ñu war a am rek. Am na ci ñenn ñoo xam ne dafa mel ni comme dañoo rocceeku, mais am na ñoo xam ne ba léegi ñu ngi ñuy accompagner ci xeex bi. Léegi nag loolu nag nañ jàpp nag comme loo xam ne moom mooy war a mën a nekk suñu dernière chance loo xam ne war nañ ko mën a saisir, parce que ñun ñoo ci ëpp, ñun ñi xam ne jotagul, te ñun bokk nañ ci ñu gën a yàgg ci société.
Bu fekkente ne ndaje mi jurul dara, ci ngeen fas yéene tëral plan d'action kon.
Waaw, suñu plan d'action moom li mooy maanaam dañuy wàcc ci terrain bi, ñu jéem a marche, mais avec une autorisation, parce que loolu aussi tamit ñu ngi koy lijjanti.
Ñu respecté seen àq ak seen yelleef ci mbir mi daal ngeen di laaj.
Loolu rek nañu soxla. Nu ñu joxee ñee nag ñu jox ñu, parce que ñële ñee gënuñu ñi gënuñu leen, waaye nag ni ñu ko defee nag moo dul yoon.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Collectif de lutte contre l'immigration irrégulière, maanaam mbëkk mi, ab collectif boo xam ne moo koy xeex, di sàkku ci ndaw yi ñu gën a ànd ak dal te bàyyi mbëkk mi. Collectif boobee waa jël ay journée de sensibilisation, maanaam ñaax xale yi ngir ñu bañ a tee départ wutali Espagne. Tey ci ngoon lañ doon amal ab janook taskatu xibaar yi. Ñu teewlu ay leeral ànd ceeg Idrissa El Walid Sow.
Xeex mbëkk mi moo doon ponk bi nga xam ni collectif bi xeex lépp lu jëm ci wàllum tukki bu jaarul yoon amaloon ñi ci ajuma ji. Tax nag seen coordinateur di Abdou May Faye di ñaax ndaw ñi nañu daal di ànd ak dal.
Gis nañu depuis régime bi installé ba léegi waxuñu, donc tey collectif bi day gën gars yi yebal ma, man ak samay nawle, ñu ñëw waxtaan ak presse bi, waxtaan ak jeunesse bi, pour gars yi xam ne que tey noppi ñu di seetaan gars yi di utiliser ces questions, mais il fallait que ñu toog réfléchir, parce que dañu gëmoon ne patience moo ñu war. Dañu gëm ne que cette histoire de 100 jours, ça vient de Roosevelt, te ñëpp xamoon ne Roosevelt bu mu koy jël si yenn mesure la ko jëlee woon. Donc amul benn rapport politique gëwuma ne. Donc tey 3 mois nit war na ci mën a régler loo xam ne que tey dañ ko pet.
Ba tey ci wàllum xeex bile immigration, tax nag bile collectif ne jamono yi di ñëw dinañ amal ay bis yoo xam ne dinañ soññ ndaw ñi ngir ñu moytandiku bile phénomène.
Loolu rek naqarlu ko rek lañ def, ñu jël suñu décision nag dès ce dimanche dinañ dem commencer suñu programme dans les plages, voilà, par les points de départ en résumé, foog nga xam ne foofu la ndaw ñi di jógee, ñu dem waxtaan ak. On a pris une décision d'installer des ambassadeurs, c'est-à-dire coin bu ñu dem tànn ay nit ne leen yéenay les ambassadeurs du collectif de lutte. Fii saa yu ñu yeewu war nañ mën a gëstu si loolu. Convoi.
Ñoo xam ne gëm nañu aussi ñoom ñooy yóbbu ñu waxtaan ci ak ñoom.
Ba tey ci bile xeex, collectif bi daal di ñaawlu taxawaay gi nga xam ni yenn politiciens yi ñu ngi koy amal ci bile mbir.
Bon, loolu métit rek lañ ko ci jàngat ak naqalu, parce que lu ñu doon xaar ci ñoom mooy un politicien d'abord il fait un référent, un modèle, nekk koo xam ne royukaay nga war a doon, nekk koo xam ne tey boo gisee fu kenn benn bakkan rot wala nit dee, war nga teg tout ce qui est couleur politique, tout ce qui est appartenance politique, nga jéem a xool nooy jàppale ñooñu fekk iso ci politiquement.
Jamono yi ñu nekk nag, ñu bari ci ay ndaw daal di nañ jël ay gaal wuuteli Europe. Tax nag bile collectif di ñaan gouvernement bi mu daal di si indi ab saafara ngir jëy yi mën a wàññeeku.
Wax ci accident yi fële ca Kaolack, Association nationale des cavaliers de la sécurité routière di sàkku ñu andi ay réformes yu gën a dëgër ngir mën a xeex accident yi ci yoon wi. Bokk na ci ñu gën a dëgëral bu baax a baax ni ñuy joxe permis yi, waaye tamit fexe yeesal oto yi. Bu ko defee accident yi dina gën a mën a wàññeeku bu baax a baax. Tey lañ doon amal ab conférence de presse, maanaam janook taskatu xibaar yi. Cheikh Sarr moom bokk na ci lu mu ñaawlu tamit pièce de rechange yi nga xamee ne kon moo ngi koy ñaawlu, muy importation yi ak rechange yi ci moto Jakarta yi. Ñu teewlu moom Cheikh Sarr, bokk ci kuréel googu di Association nationale des cavaliers de la sécurité routière, ci micro Fatou Mbow.
Di wax ne góom bi ba tey mi ngi fi. Góom bi mi ngi ci RN1, mi ngi ci RN2, RN3, 4, 5, 6. Donc mal boo xam ne day bëgg di dëkk fa, baax na ñu càmbar ko de manière profonde, maanaam dem ci xóotal ba xam lan moo indi lii yëpp. Jafe-jafe yi dafa bëri, waaye li ci gën a ëpp solo mooy te ñu war cee taxaw xar suñu tànk tubéy mooy il faut que Sénégalais yi xam la mooy code de la route. Il faut que ñu xam lan la code de la route dëxëñ ci ay ci kayitam. Kenn ko ci ñun jàng ko, xàmmee ko, ràññee ko te koy jëfandikoo. Loolu nag kenn mënu ci dara lu volonté politique moo ci mën dara. Mooy que état bi day am ittee def ko ca ñee yëngal ci wàllu boobu, ñu forcé leen ne leen nag il faut ngeen tënku ci li code de la route santaane. Il faut que ñu laal poos yi mooy benn. Ñaareel bi du problème permis à point, problème mu defar bopp yi la. Il faut que nit ñi tënku ci li ñuy dawal, bàyyi sàngara bi ci kaw tali bi, bàyyi cigarette bi ci kaw tali bi, excès de vitesse bi ak xale yi parewut yi ñu yónni leen jox leen oto. Parc automobile bi dafa màggat, il faut que ñu renouveler ko. Aar leen nag moo tax ñu jël Bassirou Diomaye Faye tabb ko mu nekk 54% lañ ko tabbee. Yaakaar gu rëy la Sénégalais yi am ci moom, mu war a nekk président wu chauffeur si, transporteur yi, tabaxat tali, président wu ñëpp la wax a nekk. Moo tax ñu koy oo ne ko président de la République, bul xool kenn ci kanam, defal la nga war a def pour jàmmi réew mi. Koy dénoncé tekk der yi ñu teggi ci kooku Dakar Bamako du yoon. Accident yi am yëpp fan la amee? RN2. Amaana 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 nañu xool également ingénieurs yi ñu yóbbu ci examen yi. Kon secteur transport nañ ko njëkk a jubal, jubbanti ka, jubal ka, ndaxte kat permis ni ko amee dafa yomb. Jakarta c'est le mal nécessaire, ba fa duggee ba léegi dee dafa bëri. Bu mooy jublu état du Sénégal na wàññi importation wu Jakarta. Nañu arrêté également importation pièces de rechange yi. Suñu amee volonté politique bu réel, accident jeex Sénégal.
Wax ci coow li nga xamee ne kon ñoo ngi leen ko doon yeggale tey ci ngoon ci suñu xibaar yi, muy dakkal bi nga xamee ne FERA ak AGEROUTE dakkal nañ ko benn programme boo xam ne ñoo ngi ko waroon amal ci commune bu Mbour, muy 3 kilomètres voirie urbaine foofee ca commune ba. FERA nag ci cellule de communication génne nañ ab communiqué ñaawlu information bi nu mel ne amul, nekkul loo xam ne lu wër la. Nee nañ amul benn convention boo xam ne de financement bu ñu xaatim diggante mairie bu Mbour ak FERA. Di xibaar boo xam ne ñoo ngi wéy di leen ko toppal bu baax a baax. Dem ca diwaan bu Touba ak tukki nemmeeku bi nga xamee ne kon ministre de l'Enseignement supérieur moo ngi ko doon amal foofee ca complexe Cheikhul Khadim di université ba. Foofee nag rafet na bu baax a baax jéego yi nga xam ne def nañ ko foofee ngir njàng mu kawe mi. Docteur Abdourahmane Diouf ne dinañ andi li nga xamee ne mooy soutien bu gouvernement bu Sénégal ngir mun leen jàppale ci ni ñuy jëlee ay enseignants ak tamit fexe ba yeggale li nga xam ne mooy tabax yi foofee. Ñu teewlu docteur Abdourahmane Diouf ci micro Pape Mbaye Diaw.
Sénégal dina jafe nga gis fi université boo xam ni day commencé ci ñi amee 4 ans, 5 ans, 6 ans ba jëm ci mag ñi nga xam ne ñu ngi jëf ay master ak ay doctorat. Donc université bi dafa fatt fépp. Vision xalif bi moo demee noonu. Ñu gis fi nag loo xam ne tam ñun daf ñu neex lool. Xam nga ñun Sénégal ni ñu tàmm xalaate mooy ñi di jàng alxuraan ak arab dafa mel ni dañuy beru, ñi di jàng français mel ni dañoo beru. Fii nag ñu gis ne dañoo boole yooyu yëpp. Xam naa ni ñoom am nañ seen xalaatu bopp, tijji seen université bopp, jël milliards yu bari def ko fi. Ku leen bàyyi woon tey itam ñu demal seen bopp. Waaye damay fàttali ne état Sénégal ni muy bindoo, képp koo xam ne yaa ngi jël xam-xam di ko dugal ci élève, di ko dugal ci étudiant, di ko dugal ci ndongo daara, liggéeyaloo sa bopp, état du Sénégal ngay liggéeyal. Donc état du Sénégal daf la war a fekk ci jàppale boobu nga koy jàppale. Mën nañu jël ay étudiants jox leen, commencé nañ ko te bu soobee Yàlla dinañ ko continuer. Am na matériel boo xam ne soxla nañ ko, bu soobee Yàlla dinañ leen ci jàppale. Am na professeur yoo xam ne ñu ngi fiy jàngale, waaye dañu am fi benn tànk am beneen tànk feneen. État dina jël dossier yooyu xool ba nga xam ne professeurs yi ci ñi si gën a xarañ dinañ leen mën a indi fii ñu toog jàngale fi. Balaa weer bi di dee.
Dinañu mettre en place benn comité technique, ñu xool lan mooy seen problème, nan la ci état mën a jàppee. Bu boobaa ñu jël conclusion yooyu taxaw ci, comme ni ko Diomaye Faye waxee, comme ni ko Ousmane Sonko waxee, comme man aussi ministre de l'enseignement supérieur.